Yéen waa Pastef, yéen waa kër Ousmane Sonko, ngeen ne ay patriote ngeen 100%. Ngeen jël ay sëriñu fenkat ñu nekk seen biir di fen rek.
Assane mooy ab Cheikh Bara Ndiaye rek. Déglu li nga xam ne moom la Assane wax Cheikh Bara Ndiaye. Non, Assane bawul kenn. Assane moo yekk lii Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Kon duñ def lu dul digtal leen Assane Diouf li nga xamante ne nii moom la wax kii di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Lan moo tax Assane Diouf di xas Cheikh Bara Ndiaye? Non, Assane moo baadoola rek. Leen abonné leen, like tey partagé, ñu digtal leen Assane Diouf te ñëwaat.
Yéen waa Pastef, yéen waa kër Ousmane Sonko, ngeen ne ay patriote ngeen 100%. Ku wax ngeen ne patriote. Valeur yi Ousmane di woote, ah, ngeen ne da ngeen koy woote. Ngeen jël ay sëriñu fenkat ñu nekk seen biir di fen rek. Yéen ngeen xam ne ñoom dañuy fen. Ngeen xam ne ñii buzz dong moo leen fi indi. Xoolal, fonds de commerce kese moo leen fi indi. Parce que Pastef mooy benn parti ci Sénégal boo xamante ni ki ko jëmmal dafa am ay valeur, dafa am ay valeur. Yéen a ko wax, moo tax ñun xoolal valeur yooyu ngeen na wax ne moo nekk ci moom. Man ba may dem këram 2021, valeur yooyu laa doon topp, parce que bokk naa ci ñi njëkk a génn ci Sénégal ne leen Ousmane Sonko mi nangam ak nangam ak nangam. Man Assane Diouf assumé, assumé. Ngeen ne yéen da ngeen di représenter lépp, ah, valeur, valeur sawaay. Après ngeen bàyyi ay fenkat ci seen biir, ay fenkat, ay sëriñ yoo xam ne dañuy jóg di fen. Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye, danga maa may ay teggin rek, dama lay may ay teggin man Cheikh Bara Ndiaye. Mais xam nga ne man maa la mag, ah, man maa la mag. Ba pare am lu ñu am foo xamante ni Cheikh Bara Ndiaye ay mbokk lañ fa, waxal nga ko sa bopp. Nga wax ne nitu daara nga. Ngay toog ci télé yi nit ñi di wax dëgg rek, ah, dëgg. Dëgg kese. Parce que yéen a ko woote, yéen waa kër Ousmane Sonko, yéen a ne dëkk bi day nekk ci dëgg, patriotisme, dañuy def lii, projet bi, projet bi, projet bi. Projet bi day ànd ak dëgg, day ànd ak dëgg meen yéen waa Pastef. Man la Assane Diouf. Baye Fall, projet bi suñu projet la ñun, pour ñun ñëpp, moo taxoon xol ma joxe sama deret. Yéen waa Pastef. Te jamono boobu fenkat yi yëpp di génn di fen tey, xool leen, dem leen ci image yi, du ngeen leen gis fenn, du ngeen leen gis fenn. Fenkat yëpp, fenkat yëpp. Cheikh Bara Ndiaye, yow da nga wax ne, da nga wax ci émission bi ne Assane mi nit ku dëggu la, nit ku dëggu la. Sénégal yëpp xam nañ ko ci dëggoom, waaye tey dafa juum. Cheikh Bara Ndiaye, da nga toog sénégalais yëpp di la déglu, sénégalais yëpp partagé leen vidéo bi. Da ngaa toog sénégalais yëpp di la dégg, yow Cheikh Bara Ndiaye, nga ne Assane nit ku dëggu la, sénégalais yëpp xam nañ ko, waaye tey dafa juum. Ba pare wëlbatiku ne Mara moomu nag, dem leen ngeen déglu li mu wax de, dama leen koy wàcceelaat rek, ngeen xam ne man du ma dugg ci lu sama yoon nekkul, du ma dugg ci lu ma xamul, du ma dugg tamit ci loo xamante ni aw ma ci cër, dama caa am cër. Parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk daje na ak yow. Keneen ki moom lu mu mës a wax du ma tudd turam. Beneen Mara boobu moom wallahi maa leen ko wax, wallahi lépp lu mu mës a wax ay fen la. Mais yow Cheikh Bara, waroon ngaa rus, am gàcce, nga fàttali ko ne nekk nga ci place boo xamante ni yow rek nekkuloo fa, man fekk naa la fa. Bis bi ñu taalee sa oto, man maa fa njëkk Mara Niass. Cheikh Bara, ba bi Mara di ñëw di gaare, ah, maa ngi toog sama oto di wax téléphone, ñu tàggatoo nga nekk ci téléphone. Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara, bugguma sori, mais yow tamit doo wax ko tu dëgg. Te sénégalais yi xam nañ ne doo wax katu dëgg.
Ba pare ñi ngay àndal ñu lay jay nii, heure boo taxawee xoolal di wax yenn wax yi, xam nañ ne doo waxkatu dëgg, parce que wax nga fi amul, nga waxaat fi amul, nga waxaat fi amul, lépp nekk ay kàcc. Moo tax doo waxkatu dëgg. Man du ma ne la ngaa juum, mais doo waxkatu dëgg yow Cheikh Bara Ndiaye. Patriotisme man du da ngeen ne Ousmane Sonko ak ay valeur kese. Sénégalais yi, billahi wallahi wa taalaahi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Mara fenkat boobu, Mara fenkat boobu di mbubboo sëñ Saaliw, billahi wallahi wa taalaahi, moom ak Cheikh Bara Ndiaye ku ci nekk am nga sa numéro morom. Man li may wax dafa am firnde, dafa am firnde, te moom Cheikh Bara xam na ne li may wax dafa am firnde. Doo wax katu dëgg Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye doo wax katu dëgg. Yow farandoo nga, farandoo nga, parce que danga ko wax. Yee, maa ngi gërëm Mara moomu nag, ndax moo ma doon défendre, moo tax ma défendre ko. Demal nga déglu li nga waxaat. Maa ngi gërëm Mara Niass moomu ndax moo ma défendre, moo tax ma défendre ko. Farandoo Cheikh Bara Ndiaye, farandoo. Ba pare yéen waa Pastef ngeen am ay nit yu mel noonu ci seen biir. Ngeen am ay nit yu mel noonu ci seen biir, yéen waa Pastef. Man yéen laay waxal parce que ëppalewu leen ma ci. Sama rakk mooy chef de parti bi na te ñu ci bari ñuy génn di ubbi seen làmmiñ ci am. Man jataay yi ma am ak Ousmane amuñu ko. Koo xamante ni xëy nga toog mu toog ngeen ndékkee ndoo, mu war la defaral ndékki yow ba pare pour xam nga ndékki añ, mu ne non, bàyyi leen ma ma bokk ak grand Assane. Naka la tuddati, soxlawul sax tudd tur ki ma ñi may waxal buñ xam nañu seen bopp. Ñu am suñu kóllëre muy xeex pour réew mi, ñu ne patriotisme, mais ci biir patriote yooyu am ay mag yu ci nekk, ay nit yoo xamante ni buzz rek, buzz buzz, wallahi billahi barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, buzz rek, buzz rek mooy tax ñu bàyyi leen ci seen biir ñuy continuer di fen. Ñoom ñu xam ne ñii dañuy fen, ñoom ci seen bopp ñu xam ne ñoom it dañuy fen, ñu bàyyi leen ci ba pare naan patriotisme, les valeurs. Cottu ndeyam, xolal lu leer laa leen di wax. Macky Sall buy dem, ah Macky Sall, xolal Macky Sall baaxul buy dem. Bu Macky Sall di dem baaxul, lépp lu bon bu fekkee ne moom président lañ fi jëlee, waxuma laa ay sëriñu fenkat, ay sëriñ yoo xam ne fen rek, source de commerce, fonds de commerce.
Ginnaaw bu ñu leen digtalee Assane Diouf ci wax ji nga xam ne wax na ko kii di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, kenn ku ne xam na ne nag kii di Assane Diouf lu ko neex lay wax. Moo tax tey jii gis nga li nga xam moom la wax Cheikh Bara Ndiaye ci ginnaaw bi nga xamee ni kii di Assane Diouf dañoo invité woon Cheikh Bara Ndiaye fële ca 2STV. Kii di Assane Diouf nag daal di ciy woote ne kii nga xamante ne nii moo di Cheikh Bara Ndiaye am na numéro ki nga xam ni moo di Mara Niass, doon dal Mara Niass. Cheikh Bara Ndiaye nag di wax ni moom amul numéro Mara Niass. Loolu nag metti woon Assane ba tax Assane sampaloot ko live yàq ko lu mel ni xamee Assane nag képp ku ko laal tey suba dina fay. Moo tax li mu yëkkut Cheikh Bara Ndiaye daf koo fàtte. Moo tax bi émission bi jàllee nag ci la Assane doon tontu nag ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye, doon ko wax ni ko kat lépp loo xamante ne nii maa la gën a jege Sonko. Jamono yii nag Assane commencé guta dal ci kaw Sonko, boobu mi ngi dal ci kaw Cheikh Bara Ndiaye ak Mara Niass. Mais nag léegi gis nañ ni kii di Assane ci kaw Sonko sax la gën a mën a dal ci kaw ki nga xamante ne nii moo di Cheikh Bara Ndiaye. Mu nekk loo xamante ni nii lu doy waar la, ndax Assane dafa nekk koo xam ne képp ku mu àndal tey rek bu subaa dina la xas. Te tey jii noonu la def ki nga xam ne moo di Mara Niass mi nga xam ne ak ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye, ndax kenn ku ne xam na ne Assane doon na fi ubbi benn kii Studio boo xam ne xaw ma dafay bëggoon di fa live xaw ma, mais daal gisoon nañ ki nga xam ne moo di Cheikh Bara Ndiaye mii dafa teewoon ci loolu, muy live bi Assane doon def di tàgg ki nga xam ne moo di Assane Diouf. Mais gis nañ après loolu rek ci lañ dalante ñoom ñaar ba fi ñu toll nii kenn du laalante ak sa moroom, muy diggante Cheikh Bara Ndiaye ki nga xam ne moo di Assane Diouf. Assane Diouf nag nekk na koo xamante ne ni élection yi jàll lu mu ci yëkkut ki nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko da koo fàtte, lu ne yàq na ko, dem na fi ba koy créer sax beneen femme bu kenn xamul di wax ni ka moom mi ngi ak ay audio pour ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, lépp rek pour diaboliser ko, pour Ousmane Sonko ñàkk li nga xam ne moo di élection yi. Mais nag teewul ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko duma leen duma yu metti ci élection yi jàll, muy élection député yi nga xamante ne nii ci lañ génn te Assane Diouf doon jàppale ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias mi nga xam moo àndoon ak Assane dem ca Ndar ba nga xamante ni lii la fa xew-xew fa. Assane Diouf nag Ousmane Sonko daal di koy tudd ci problème yi nga xam ne moo amoon ca Ndar, daal di wax gis nañ Assane Diouf di wàcc ci oto bi. Léegi nag loolu naqari woon trop Assane ba naan ba Assane di dal ci kaw ki nga xam moo di Ousmane Sonko di wax ni dafa wax loo xamante ne nii nekkut, parce que moom bokkul woon ci ñi doon def problème yu xewoon ca Ndar. Kon kii di Ousmane Sonko da ko waxal loo xamante ne nii amul. Mu nekk loo xam ne Assane Diouf génn na ci def ci ay la wax ju garaaw di wax ni kat ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko comme que da koo waxal loo xam ne amul nag moom du ko may jàmm. Gis nañ loolu boobu ba léegi kii di Assane Diouf ci paasam dafay faral di def lépp loo xam ne di naqari Ousmane Sonko la, wala lu mu yaakaar ne da koy naqari rek daf ko fay def ngir lan, ngir bëgg ñoom seen xol di bon wala ñuy wax naan Assane Diouf ficcoon nii da leen di xeex. Moo tax temps yi lépp loo xam ne nee na day waar boo xam ne rek war nañ koo waar ki nga xam moo di Ousmane Sonko, Assane Diouf nee na créé na ay compte yu mbir yoo xam ne pour spécial waar ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko la. Ndax Assane mën naa waar Ousmane Sonko wala mënu koo waar dinañ sa xam dara. Li ñu xam daal mooy Assane Diouf fi ñu toll nii moom mi ngi daal ci kaw Ousmane Sonko bu baax a baax a baax, ndax nag dina ci am ndam wala du ci am ndam dinañ si xam dara. Li ñu xam daal mooy kii di Assane Diouf moom fi ñu toll nii te mi ngi attaqué bu baax a baax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Te nag buñ fàtte mu ko ne Assane Diouf mas nañ koo xaañ ndax Ousmane Sonko mooy première dañ ko fi wooloo woon ci Adji Sarr, ñu ni woon Ousmane Sonko du dem. Assane Diouf bokkoon na ci teeloon a dem ci kër Ousmane Sonko pour défendre ki nga xam ne moo di leader de Pastef. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, di like vidéo yi, di ko partager bu baax baax a baax. Di leen wax fii la lépp di leere chez Buzz ne fi waxtaane lépp loo xam wàllu politique la.